Mu leer comme midi ku jox fonds yi Ousmane. Te problème bi, ñett ñii ñooñu war a leeral kan moo jox Ousmane fonds yi: Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Diba, Ousmane Sonko. Ñooñu mën a lijjanti fu fonds yi dugg ak fu fonds yi jóge. Cheikh Diba mi ne ku lëndëm la, lu leer laa lay wax.
Ah, Cheikh nag moom foog mu leeralal ñu.
Ku lëndëm la Parce que lëndëmuk Cheikh bokk na ci coowul xaalis yi ñuy dégg, xaalis yi génn yépp munul échapper Cheikh, parce que trésor Cheikh mooy patron wu xaalis réew mi.
Te Cheikh a ngi ne tekk rek.
Jël nañ ci suñu 5 milliards jox ko booy.
Martyr yi.
Cheikh moo yor waru xaalis bi.
Suñu 8 milliards.
Jël nañ suñu 8 milliards ne Bakel la dem, waa Bakel jotuñu ba tey. Ousmane Sonko lijjanti na ba am ci suñu xaalis, ah, say impôt, samay impôt, suñuy taxi yépp, Ousmane Sonko lijjanti ba am ca 3 milliards 540 millions. Ba yokkalu nag. Non, Ousmane a gàtt xel. Yow laaj ba mu jeex nga yokkalu naan urgence dafa am. Urgence am nañ ko nattalaat. Ñaata la doon yokkulu sax? 900 millions su ma juum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ci lu xaraam.
Ci koo xam ne nee na moom dafa yërëm askan bi.
Ci lu xaraam li.
Ci lu xaraam loolu. Laaj bi nag dama bëgg sénégalais yi veillé ci laaj bii ñuy laaj, mooy Ousmane Sonko ku ko jox sunu xaalis ba man ko ba man cee def li muy def.
Voilà.
Lii mooy laaj bi. Bu dee Bassirou Diomaye Faye la, lu waay waxati Ousmane Sonko tooñ nga ko. Bu fekkente ne nag moo ko li moo def ay tactique am lijjanti ko, daa sàcc suñu xaalis. Un des deux. Un des deux. Parce que lu newul ci budget bi, voté wuñ ko, jaarul ci benn cirque, parce que Marie Rose Khady Faye nee na primature amul fonds politique. Gisu ko fa fenn.
Moo ko wax de.
Te moo nekkoon lan porte parole xaw ma lan ak lan.
Porte-parole ba la wax.
Xam na ca dara. Comme nag gisuñu ko primature, Thierno gisu ko ci budget bi, ñaara mën a am: Diomaye ko ko jox wala Sonko sàcc ko. Ñaar yi nag benn la ci mën a doon. Bu mu ci doon rek, sénégalais yi dañ cee war a mën a am droit de regard. Te question bi ñaar rek ko mën a tontu: président Bassirou Diomaye Faye. Te attention, foofu it lu garaawang fa. Bu dee Diomaye Faye joxul Ousmane Sonko fonds yi, Cheikh Diba xulli mi yor finance ba sunuy fonds dem ci Ousmane Sonko, ñoom ñaare yam.
Cheikh ak Ousmane.
Ñoo yam, parce que mënoon naa bañ.
Ah waaye Diomaye, est-ce que loolu mën na ko échapper lu toll noonu? Mën na ko Mën na ko échapper.
Mooy wax ji nag. Sénégalais yi Tey mun ñun fonds politique yi, man du ma ñëw rek di dal ci Ousmane Sonko nii nii ci fonds politique yi. Faaw ma lijjanti kan moo ko jox suñu xaalis.
Waaye.
Xam nga lu tax ma naw Cheikh Dieng? Cheikh Dieng, xam nga lu tax ma naw ko? Gis nga ñii génn ci gouvernement bi di wax yépp, Cheikh Dieng leen ëpp crédibilité. Cheikh Dieng ba bañ jotee la bañ.
Waaw, bañoon na de bu yàgg.
Bi leen Nommé am 3 weer xaw ma 5 weer. Lañ ne Cheikh Dieng signé lii, mu ne maa lànk, ñu dàq ko. Tey xoolal dëgg dëgg ñëwaat ñu jëlaat ko.
Ñu jëlati ko.
Mooy lan? Génn na ci honneur, ci ngor, ci fit ak jom. Ñii toogee ay yambar lañ, ñii ne nii di wax nii ngay gis ñaan non Sonko daa lekk lii, ay yambar lañ. Ba bañ jotee bañuñu. Seex doo nga bañoon, nañ waxante dëgg nag.
Dañoo àndoon ak Sonko ci lim doon def sax.
Man nag fii ku defu Njàmbaar ma wax la.
Ma wax la ko way.
Seex musuma ko teg bët. Lu dul ci télé bi. Waaye dama ne bañ ja wane njàmbaar jotee, wane jom ak fulla, kenn moo ko wane woon. Nu mu tudd? Seex Dieng, borom ba ma dëkk Caaro yi, gone Caaro yi, moom dong moo fi taxawoon. Ñu si taxaw ne lànk ne lii marché bii du ma ko jox ñii ñax jubuñu. Seex dong ko fi def. Ñii toog ñoo ñii ñi génn nii takki rajo yi wax yépp dañ ne woon miig. Man bu ma doon wax loo, bu doon maa Diomaye Faye may wax loo, Seex laa naan génnal di ma waxal. Parce que boo waxee dinañ la mën a diglu, ndax ba bañ jotee da ngaa bañoon. Moo bañoon ca bañukaay ba. Mais ñii ñëpp dañoo àndoon ci Ousmane. Ousmane di ruube di yàq suñu réew, ñu koy tàcc. Tey ñoo wëlbatiku ne Ousmane lam doon def dara baaxu ci. Xamoon nañ ko bu yàgg, ñun ñëpp ko xamoon.
Te dañ ci àndoon ak moom sax.
Te dañ ci àndoon ak moom. Mais am lu gën a doy waar nag li Ousmane wax démb, muy yërmande. Si man damaa jommi démb. Démb tëdd naa bu guddi di xalaat Ousmane Sonko, di xalaataat Naan bu doon Yàlla kuy tële dara la, dinaa ne Yàlla nu mu def ba bind Ousmane Sonko.
Di wëlbatiku.
Xam naa ne tëlewul dara. Bu doon Yàlla moom kuy tële dara la, maanaam koy laam-laame Yàlla lii mën na koom déet. Bu doon nit la kuy bind dara, dinaa ñëw ma posé question ne ko noo def ba bind Ousmane Sonko?
Bind Ousmane Sonko.
Noo def ba bind nit ku mel nii?
Jëmm ju mel nii.
Jëmm ju mel nii. Ousmane mi ñëw rey kanam gi, lewetal ko nag.
Ah, kon seetlu nga lewet gi.
La ilaha illa, rey kanam gi, lewetal ko ba mu lewet. Muy wax ci yërmande.
Wante démb lim lewetee sax dafa ëpp.
Kaay ma ñëw. Maire yi nga xam ne 35 000 lañ leen jox wala 25 000, ñu koy korkoral.
Bourse de sécurité familiale.
Ousmane ne ko tipp dagg.
Dagg ko ca xere day dagg ci pit la ko def.
Maçon yi nga xam ne bu ñu xëyee ci BTP bi la ñuy wute ji dépense.
Mu ne tippit chantier yi.
Mu ne na arrêté.
Chantier yëpp.
Ay borom kër dem jënd seeni terrain def ci xaalis. Man xam naa benn Mbàkke Mbàkke boo xam Daaru Salaam la dëkk, mu ngi yor parking fii ci VDN bi. Mu ngi may dégg de.
Teere yam jëndoon, jënd ko ci ay autorité, jënd ko ci kilifa, jënd ko ci ay homme de tenue, dane ma munuma leen a yóbbu ci yoon te andi leen nañ lotissement yi mu perte, te da koo jënd ci xaalisam jënd. Faatu da ngay am jaay ko mu jënd, mu lew ko doom, ñu annulé lotissement yi.
Loolu du
Équipe nationale football rayante, Sadio Mané kër bi ñu ko mbëkkee tuuti mu dee. Ñu dem kurti kurti ba gagné coupe. Macky Sall jël ay terrain jox leen.
Jox leen.
Ñu annulé. Équipe nationale basket laa la wax. Ñoom Ndeye Sène ak ñoom Mame Marie, ñoom Aya Traoré.
Mooy Lion yi.
Rayante 2016 ba gagné. Ñu daggal leen ay appartement ci jam ñaajo.
Ca jam ñaajo.
Ñu ñëw annulé.
Mooy yooyu it annulé nañ ko.
Yàgg na. Ñu bind primature, faale wuñ leen. Kuñ bind du leen faale.
Ba nii ba sànq nii.
Kii Kii ni kii mooy wax yërmande, maanaam kii moo jàkkaarloog ñun ci bët ak bët naan ñu yërmande.
Taxe yi mu teg ci kaw askan wi.
Mais Ousmane ci 40 000 ci leen duma étudiants yi, duma yoo xam ne.
Ba nit dee ca.
Ba pare mu taxaw fëgg dënam ne ma mana Ousmane a fekk képp ko doon jaay di ambulant ci mbedd mi te fal ko, mu ne la nga jóg ànd ak Bamba Cissé rajaxe ba Liberté 6. Gis nga ko. Dañ leen a jël tëj, xolal dàq ca biti defar. Am na kenn kuñ ko jox mu def restaurant ci biir, xaw ma fast food, xaw ma lan di jaay. Xanaa jaay du jaay rek.
Marchand ambulant yi biñ ma ci alerté yàgg na.
Xanaa jaay du jaay. Man maa xam nga man dama fa daan jaar ñu may saaga.
Même man mi.
Ma fekkee la fa am yëpp. Xanaa jaay du jaay rek. Pare wëri yére barrière tëj ñooñ ak ñii dem nañ ci gaal gi, ñii wëri nañ. Nga dem Kër Massar. Ousmane moomu tey moo ñëwaat lewal kanamam, jàkkaarloog nit ñi, ray kanam gi ne ñëw pour nit ñi yërëm ko, parce que xaw ma daa njort lu war a jëm ci kawam, xaw ma ay lu mu njortu pour nit ñi yërëm ko, muy lewetal kanam. Ku ko yërëm damoo ful la. Man de aw ma ci moom benn yërmande, aw ma ci moom benn sentiment, parce que day jouer film.
Ouais, acteur bu mag la.
Bu garaaw.
Na fi nee na.
Man daaree ko ci moom.
Na fi nee na Ousmane Sonko daal joué kat la rek.
Jooyatuma leen parce que Cheikh Tidiane kenn jooyatu ko, Cheikh Tidiane Diop, parce que Ousmane a ko raw ci théâtre. Léegi nag man maa ngi koy seetaan ak sénégalais yi ba xam sénégalais yi ñoom dañuy am ñàkk fayda ak toog di ko déglu muy jouer ay filmam, wala sénégalais yi dañuy am matt ku toll ne ko stop. Léegi nag loolu xam nga kañ laa koy xam? Ba 2029.
Incha Allah.
Man nee naa leen buñ xasee romb 2029 ngeen xulli ba falaat fi waa Pastef, man amatuma force bu ma opposé kenn. Sama force yëpp def naa ko ci 2024 ba 2029. Diggante bi moom am naa ci, yor naa ci dooley gaynde boo xam ne mën naa xeex ak waa Pastef ba 2029.
Damay toxu
Maay fa laa mën a yem.
Mooy sa limite.
Foofu léegi ma ne foofu mooy sama limite, mooy bu ñu xullee nag ba loxo yi affaire yi duggaat seeni loxo, damay yëlëbu jël li ma fi jot a am, seeti réew mu ma jëm.
Abale.
Jéem a abale.
Am na leneen lu Sonko wax loo xam ne tamit, Abdou, jaaxal na ma daal, mooy soxna Mimi Touré mii mu jëlaat épinglé waat ko. Te moom bañ ko fi épinglé, ñun ñëpp ñu toog ci plateau yi di ko wax, Ousmane da koo désépinglé, andi ko, sangu ko ba mu set, ne Ousmane Macky Sall moo commandité rapport pour tuumaal Mimi Touré. Tey Ousmane moom ci boppam dëggal na ne dëgg la, Mimi rapport da ko épinglé ca conseil économique.
Waaw, même Ousmane, xam nga tamit conseil économique.
Est-ce que Ousmane mooy wax ba tey?
Xam nga noonu conseil économique, même waa kër Macky Sall yi daan wax Mimi rapport da ko épinglé yëpp dañ doon tooñ Mimi.